Yi ku ci nekk ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Tey nag dañoo fekk ci artiste bu mag comme niñ ko baaxoo di defee. Ñu defal ko ki nga xamante ne moo di Pape Diouf, defal ko Wally. Tey dañoo déplacé wu ñëw fi nga xamante ne moo di Pikine, fas yéene fekk xale bi nga xamante ne dafa xew ci jamono. Génne woon na fi album bu neex, album bi def buzz, yaakaar naa kenn dootu la ko présenté, ndax bientôt dinañ leen won clipam ci kanam pour ngeen gën ko ràññee. Tey nag day def premier anniversaire am fii ci Pikine ginnaaw raay ko ñu bàcc Seras. Tey waa Sénégal TV déplacé wu ñëw fekk si ko. Duñ def lu dul ànd ak téléspectateurs yi, dee leen ñu bàyyi xel, ñu fas yéene jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di yaay Ndeye Linguère. Salaamaaleykum. Waaw, kii ngeen di gis nii moo di Mama Aïcha, nekk sunu yaay ju baax, ñu koy jaajëfal di ko bëggee. Duñ def lu dul laaj ko lan moo waral teewaayam bi. Mama Aïcha, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Abatu.
Tey nag ñu gis ne yéen yaay sañ sa ngeen def ba mu baax, fas yéene jàpp ki nga xamante ne ni moo di seen doom di Linguère. Nan nga gisee taxawaay bi?
Kontaan rek ak bég ci Linguère, di ko ñaanal Yàlla yokk ko, ndax teraanga bu du doom di def ci yaay, Linguère mi ngi koy def ci ñun. Xàjjalewul yaayam ak kenn, xottil nañu, ñawlu nañu, ñëw toog pour soutenir Linguère rek moo ñu tax a jóg. Di ñaan Yàlla bis bi ñu dégg ko comme ni ñuy déggee bis yi, waaw.
Dëgg la, di ñaan Yàlla ñu koy dégg comme ni ñuy déggee yeneen morom artiste bi.
Dëkk bi dawul baar ñee ñu di borom la ko tontoo mayel jàmbaare demba jaame rafet waase. Dëkk bi dawul baar ñee ñu di borom la ko tontoo mayel jàmbaare demba jaame bokkum ndey daga jàmbaare demba jaame e sa loxo ca kaw waay. Waaw waaw. Bilaay bëgg naa la jàmm, bilaay naw naa la gis na ko jeey. E ginnaaw raay ku bëgg mayel jàmm sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw. Nga bëgg ba dugg koy wala jom jeey mayel jàmm ba demba jàmm
Ñoo ngi ak ki nga xamante ne ni moo di tonton Pape Mayel Diop. Pape Mayel, ku ko xamul ku ne dégg nga ko. Tey nag mu nekk invité d'honneur ci ki nga xamante ne moo di Ndeye Linguère. Duñ def lu dul bàyyi leen ak téléspectateurs yi ñu découvrir leen ki nga xamante ne ni moo di tonton Pape Mayel Diop.
Dama ne kii ngeen gis nii, d'ici une semaine di ngeen mën a am li nga xamante ne.
Waaw. Tonton Pape Mayel, ñu ngi lay nuyu.
Linguère la Linguère.
Oui, bonsoir, maa leen di fay.
Waa ñu gis tey Linguère li mu am dafa rëy, ndax dafa woote góor ñu baax ñëpp ñëw wuyu si ko. Tey lan moo waral sa teewaay ci bis bi ak invité d'honneur bi ñu la def, lan la la jundal?
Sama làmmiñ bi.
Dama bëgg rek bu ma xoolee ni que ni Jeunesse su Guinaw Rail mi ngi bougé et que am na ay personnalités yu jóge Guinaw Rail dans le domaine de la musique wala ci mbiru làmb wala si leneen.
wax
Pour man fierté la et dama war a ñëw sargal leen. Kon ma taxaw fi taxawaayu bekk, taxawaayu fierté pour la jeunesse de Guinaw Rail.
Duñ def lu dul bàyyi leen ak téléspectateurs yi, ngeen xool ki nga xamante ne moo di Maman Ndeye Linguère, mu découvrir leen lu bari. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Voilà, Si c'est bon pour guitariste bi, Pa Moussa, guitariste bi, ah.
Maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay.
Tey ñu gis ni def ngeen sañ sa def ba mu baax, fekk si ki ngeen xamante ne nii moo di seen doom, nekk fii ci Pikine Ginnaaw Raay, respecté xale yi, respecté mag ñi, ñëpp jóg tey ngir bégal ko. Lan la def ci sa xol pour l'instant nii?
Xanaa kontaan rek ak di ko ñaanal Yàlla may ko ndam si darajay Muhammad.
Di gërëm mon ami, mon frère nag.
Kontaan rek bu baax a baax a baax ci bés bi.
Ah Ndokkale.
Waaw, kontaan nañu torop. Yàlla jàppale ko, sàmm ko, suturaal ko si darajay Muhammad.
Eh boy.
Tonton Waly, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama doom.
Sol.
Waa, ñu gis tey nga def sa état major, ànd ak ñi nga xamante ne ñoo di say rak, fekk si ki nga xamante ne rakk la ci yow, jarbaat la ci yow, muy artiste bu mag. Yàlla def muy def anniversaire am fii tey, mu parrainé la li nga xamante ne moo di bés.